Salaamaaleykum la famille, béggee naa leen, j'espère que vous allez bien, moi je vais super bien. Alors n'oubliez pas gars yi de liker la vidéo s'il vous plaît, bëggal vidéo bi, aimer vidéo bi. Alors bu fekkee yaa ngi may doog a seetaan wala nga ma daan seetaan te abonné go, maa ngi lay invité à ce que nga ñëw abonné wu right now, c'est très simple, nii rek la, et merci. Bon, di ñaanal soxna Daba Boy, Yàlla xaare ko aljana yi gën a kawe, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Bett nañu vraiment, demam bi bett na ñëpp. Mais nag bon, Yàlla mooy wane ci boppam, Yàlla moo ñuy wane ci boppam. Ku mu neex, fu mu ko neexee ak heure bu ko neexee rek jël, te kenn mënu ci dara. Donc nañ jéem a nekk ci lu baax, maanaam ñu waajal suñu bopp. Noonu rek lañ mën a waajalee suñu bopp. Saa su nekk ñu jéem a nekk ci lu baax ak fu ñu mënti nekk. Yàlla na ko Yàlla xaare aljana yi gën a kawe. Bon gars yi, man dafa am benn affaire boo xamante ni dafa desee leer ci sama bopp. Son excellence bu Sénégal moo recevoir koo xamante ni récemment, bu yàggul dara, daf ko doon saaga façon saaga bu ñaaw bu nekk ci internet bi. Son excellence moo ko recevoir, añandoo ak moom, live ak moom, snap ak moom ak jabaram, ba noppi félicité ko. Comprendre ma barki Yàlla. Wala son excellence saaga yi amul problème bu fekkee yéen ñaar yéen a far. Son excellence laa wax bu Sénégal Njaay moo def live ak koo xamante ni daf ko saaga ba Gaynde Njaay dégg ko live ko, loo xamante ni suñu média yi sax mënuñu ko am ci moom.
Ma ne ko Sall ngaari lam tooro buur gere.
Bàyyil tooñ.
Tooñu ma la rek. Sall ngaari lam tooro buur gere kay daf lay tàgg doo baatare. Ah maa ngi tàgg, maa ngi mais baatare nga ma nag parce que jox nga ma reer na ba suur.
Jox naa la reer.
Et lu gën a neex sax dama toog ak yow reer.
Gisee, voilà mu ngo.
Lu ma xalaatuloon toog ak président de la république, surprise ñu reer waxtaan ah.
Mais loolu moom erreur la moom. Boo ko yow di reer moom erreur la.
Toog ak moom di reer, li ma tegaloon lépp laa lekk.
Mais gis naa li nga ci def.
Lekk naa lépp.
Macha Allah.
Liggéey bi si réseaux sociaux bi mu ngi rafet, président.
Waaye gis naa ko de. Maa ngi lay félicité, maa ngi lay félicité, maa ngi lay félicité, maa ngi lay félicité ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi def lu mel nii di si jàpp.
Ñu ngi siy jàpp. Am na solo. Donc live bu ndaw la rek pour wax leen suba incha allah 15 heures Paris, 13 heures Sénégal, ngeen kar ñu fii ci Kali TV, diggante Kaliphone Sall ak son excellence monsieur le président de tous les sénégalais, borom xolu jamaa bi, ki nga xamante ni moom la sénégalais yi dugal seen biir xol. Suba lay doon 15 heures Paris, 13 heures. Monsieur le président, joxal gars yi rendez-vous pour suba.
Ah, yow kay yaa joxe sa rendez-vous.
Te ci moment boobu noonu sëñ Macky Sall moom mu ngi tëkku goney réewam ñi nga xamante ni ñoom ñooy kaas ci internet bi wala di kaasal seen réew que ni sàcc gi bari na, yàq gi bari na, dund gi cher na, courant cher na, ndox cher na ak leneen ak leneen. Au contraire mu waroon leen déglu bu baax a baax a baax, déglu leen bu baax, après mu xool lu mu ci mën mu def ko, saafara leen seen i jafe-jafe. Pour man un bon président noonu lay def, président boo xamante ni liggéeyal réewam rek moo ko ñor. Te pour man réseau yi, yow réseau yi sa arrangement la bu fekkee liggéeyal Sénégal rek moo la ñor, ndax benn moyen de communication la boo xamante ni c'est accessible à tout le monde, contrairement ak rajo wala télé. Yow da nga connecté, say député connecté, say ministre connecté, lu waaye wax tey ci réseau yi, tey képp ku bëgg am lu la metti da ngay taal sa téléphone ci saa si wax ko, publier ko, balaa 24 heures bu la neexee da nga ciy jot. Parce que ñoom xam nañ li xew ci réseau yi, yow xam nga li xew ci réseau yi, te téléphone moo gën a jege télécommande. Léegi nag yow ñi nekk ci réseau yi di wax seen soxla di kaas, yow dégluwoo leen, fajal leen seen i jafe-jafe, mais da nga leen di tëkku parce que dañoo réew, nee nga dañuy nekk ci internet bi di saaga. Un bon jour ñu xëy gis la ngay affiché wu di live koo xamante ni moom dafa toog di saaga carrément, saago yu ñaaw bu nekk ba ñëpp dégg ko. Xanaa ñun dootoo jiimati ci ñun dara, ñun ñi nga xamante ni ci réseau bi la ñu nekk di kaasal réew mi, di wax li ñu metti, bëgg nga saafaral ñu ko lépp ci rek teggin. Ma ne xam naa ne yow boo sañoon dañuy daal di tëjlu, waaye nga déglu ñu moo gën, ndax lépp lu ñuy wax njariñu réew mi la. Encore ci moment boobu noonu mu jàppalu benn député boo xamante ni non seulement député la, dafa am mbalaanu kiiraay, respecté wul loolu noonu, daf ko jàppalu sans pour autant ñu teggi ko. Lan moo tax mu jàpp ko? Parce que daf ko offensé. Donte man li mu wax cautionné wu ma ko benn yoon, mais ku mën a baal koo xamante ni daf la saaga ba sa njaboot gu sew gi guddi jig yépp dégg ko, war a mën a baal koo xamante ni daf la offensé, mais doo ko def. Pourquoi? Parce que ci opposition bi la bokk. Macky, pouvoir day jeex, doole day jeex. Nettali nañ la histoire Firawna wala sa yoon nekku ci. Firawna de yow dafa amoon pouvoir, amoon pouvoir ba yaakaar ni mooy Yàlla. Dee na, dee na, Yàlla original bi moo ko rey, Yàlla bi ko mayoon pouvoir bi moo ko rey, Yàlla boobu noonu moo la may pouvoir yow. Est-ce que tu comprends fi ma jëm? Ak a neexoon Yàlla di la jël une semaine après mu indiwaat la ba Macky dem dikkaat. Oh, day gouverner lu toj. Macky mooy gouverner lu toj, gouverner ba dem ca àll ba di laaj dàngin yeeg ñamala yi nan lañ bëgg a nekkee ak lan moo leen metti, dem rek dikkaat ba gisanteeg laaw buur bi ci saa si ngay xam ni allahu wahidun, Yàlla buur bi kenn la. Macky Ngaa dem dikkaat Yàlla. Étant son excellence de la République du Sénégal, ngay nangu di toog ak koo xamante ni, di live ak koo xamante ni, di añandoo ak koo xamante ni, yow ak sa première dame ngeen di sinab ak moom, koo xamante ni daf la saaga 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 ba yëg ni saaga yi ñaaw na ci boppam. Est-ce que xam nga ni loolu nga def saaga nga institution, saaga nga ñu ñun ku ci nekk ci turam ak santam. Tey ko la suñu kilifa ki ni mooy suñu kilifa quoi, moom moo def loolu. Kooku ci yenn xeetu kilifa lañ ko war a catégoriser. Añandoo ak moom quoi, live ak moom, félicité ko. Pourquoi? Parce que nee na daf lay défendre ci réseau yi, yow nga kontaan parce que da ngaa bëgg ku lay défendre. Loolu moo tax ñu wutal la ay répondeur automatique ñu nekk ci internet bi, lu waay wax ci yow ñu dugg ci di la saaga, di wax yenn xeetu wax yi. Boo leen duggee ci vidéo ñiy wax ci Macky Sall, ñi nekk ci commentaire yi di saaga naan Macky Sall président, di ay répondeur automatique lañ ñoo nekk nii. Dañ leen a fay uniquement pour que ñu koy tontu, di ko nekkal ci réseau yi, di ko défendre ci réseau yi. Léegi ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy défendre suñu réew, di défendre suñuy intérêt réew, ñun nga ñuy menacer. Ah, waaye nag ku ma ko waxoon ci Macky Sall dama koy gëm, parce que Macky la moom amul problème yooyu noonu. Lenn rek la am problème, mooy que àndoo ak moom wala nga ni ko troisième mandat du fi am, kooku déclaré nga ko guerre. Mais à part ça, pour nga koy saaga des trucs comme ça, non, amul problème yooyu noonu. Moom àndal ak moom rek. Wala Macky Sall da nga xamul kan mooy Kaliphone Sall, wala da nga mësul dégg saaga yi, wala non, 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 parce que war nga ko, parce que première dame voilà wax na ci ak moom ba wax ci ba normalement war nga ko xam.
Non, bàyyi yooyu nag.
Bi ngay def TikTok.
Non.
Kali noo doon saaga président.
Non, léegi non.
Waaw, dëgg la.
Loolu kay dama koy laaj sax, ma ne jéggalu naa sama yaay. Nit ku dul juum amul. Kon ñeneen ñi toog di partager di wax ba may def loolu, ñoom dañ ma si doon encouragé.
Comme kan?
Ñoom ñëpp, muy opposition bi, dañ ko si doon kontaan tey. Donc bu ma demee ba xam ne ndaw laa, juum naa, dellu naa sama kër yaay. Non, yow démb sax nee nga ma léegi màgg naa, juum naa, mais bu instant bi vidéo bi nga def démb ak man amul ku gisul si àdduna. Man loolu laay apporter visibilité.
Ah, man de lii jaaxal na ma. Wala lim sant Sall moo tax, xaw ma sax, xaw ma comme peut-être loolu moo tax mu baal ko, wala je sais pas. Est-ce que du lim nekk ci réseau yi tamit? Peut-être tamit loolu mën a nekk. Man comprendre ma ba tey man lii man. En tout cas tey laay xam ni ñun suñu président bi, opposition bi ñoo ko gën a mën a déranger que ki koy saaga te ànd ak moom. Ñi koy wax naan ko réew mi dafa metti, réew mi dafa tàng, nangam sangam, dugg na fi génn fi, ñoo ko gën a mën a déranger que ñi nga xamante ne ñoo koy saaga ba pare di ànd ak moom. Loolu laa gis nii la kaa bi demee. Waaw, suñu njiitum réew, son excellence su Sénégal, toog ak koo xamante ni daf koy saaga après ànd ak moom, moo ko gënal toog ak opposition bi pour lu jëmale Sénégal kanam. Noonu laa ko jàngatee woon. May lancer benn message bu ndaw opposition bi. Faites très attention, dafa am ñoo xamante ni ci yéen da ngeen a am problème mu communication te pouvoir bi du leen baal moindre dérapage. Donc discours lu mu gàtt gàtt gàtt, loo leen ko jàpp jàpp jàpp, bind leen ko avant discours bi. Sinon pendant le discours, devant la caméra wala devant nit ñi, mots yi mën na changer, yeneen mots mën na ñëw peut-être yoo xamante ni amu fa njariñ wala mën na leen a indil après ay jafe-jafe. Donc ayez l'habitude di bind seeni discours, c'est très important parce que communication bu baax Yàlla mayu ko ñëpp. Voilà, Kaliphone Sall, xam naa jàpp nga ni dinaa ñëw ci yow, awma sax sa jot yow. Man sa pour man sa xel mi nekku fi actuellement. Bàyyi naa la ak commentaire yi. Yow na la leer ne bis ni ki tey yow say réseau dootul neexati.
Waaw gars yi, njëli yaa ngi quoi, njëli nataal yaa ngi bi ñuy waajal manifeste de le 27, manifeste le 17 bi ñu jëm quoi, manifeste bi ñu waajal.
Lan moo tax sénégalais lu mu ràbb rax ci përëm? Xam ngeen ni lii tamit vraiment ëpp na, rafetlu ma lii man personnellement quoi. Dafa am loo xamante ni ci dafa am fu ñu ko taamoo gis, muy ci suñu kilifa diine yi, ci suñu mag ñu baax ñi, nitu diine yi. Mais buñ ko jël di ko indi ci affaire àdduna yi ak nitu àdduna yi quoi, wax dëgg Yàlla àndul. Bu ñu dendale ñaari mbir yoo xamante ni àndul. Pardon, Sonko na yem ci t-shirt yi, ça va quoi. Lii sax moom bu ko gisee war naa tiit. Am na loo xamante ni vraiment manque de respect la quoi ci suñu nitu diine yi, wax dëgg Yàlla, parce que lii ñoom ñoo ko moom, bu ñu ko dugal fu ñu ko war a dugal. Bon, c'était ça la vidéo gars yi, n'oubliez pas de partager, de liker. Voilà, Kaliphone Sall nag maa ngi leen di xaar ci commentaire yi, loo leen ma ko waxul rek doyul, man awma jotam.